Mbokk yi, kon mu ngi noonu. Ah, mais li Sénégalais yëpp seetlu, ma toj yax bi benn yoon mu jeex. Mais Siteu, ñëpp ñu ne yàgg Modou Lo da ngeen rusante ak kurpeñ yi ngeen fi dóorante. Sénégal yi yëpp loolu la ñu wax.
Nee ma kan la ñu rusante?
Yàgg Modou Lo da ngeen rusante.
Non, ma rus Modou de, rusuma ko.
Non, si da ngeen rusante.
Loolu respect la rek.
Oh ndeysaan, ndeysaan. Respect bu mu la jox nga delloo ko ko, wala respect boo ko jox mu delloo la.
Waaw, moom moo ma ko jox, ma delloo ko ko.
Ndeysaan.
Waaw, te man sama yaay chaque jour dafa am benn baat bu may wax. Loolu chaque jour dama koy dëggal.
Ban baat la?
Waaw, mooy bul ko mës a manqué respect. Waaw, te loolu dama koy sàmm quoi.
Modou, Sénégalais yëpp dañuy wax ni yaag sa waay da ngeen rusante.
Waaw, non, mais xam nga làmb la ñuy def, ñu bëre taxul ñu war a nekk, xam nga, di def yi nga xam ne bokk ci sport la ñu wax. D'abord discipline la, respecté. Boo respecté wul ci, est-ce que mën nga am ci moom dara?
Mais dañuy gis ay adversaires yu daje avant combat, pendant combat et après combat, respect du fa am comme nii. Mais du ñu gis ni que du ñii ñoo nekkoon, bu ñu wanee léegi kurpeñ yi ñu koy ñu mu mel ni mbàccum gerte, dañ naan du ñaar ñii ñoo nekkoon ci géew bi di xeex xeex bu metti bii nii. Te ñaar ñii mu nekk ñaar ñoo xam ne kenn ku ci nekk jox na cër moromam. Respect boobu fan la bàyyeekoo ci? Parce que ñi wax ne sëru Modou Lo dafa nekk sa biir kër, seen relation yéen ñaar, relation Papis, sa diggante ak Papis, te fa naan tey loolu mun nga ko leeral, moom mu leeral ko yéen ñaar seen diggante. Ba taxoon na sax loolu moo la metti woon ba ñu bëri bu ñuy wax naan combat bi combine la, mu metti, mu metti la. Lii déterminé ne que xaaju leen def bay combine, ndax jour boobu ku ci mënoon dóor sa morom ba ñëpp dañ danga koy def.
Waaw, mooy li nga wax rek Lamine, waxaat nañ lépp, parce que buñ la waxee respect rek delloo loola ko rek. Foofu amatul leneen luñ fay wax. Waaw, man loolu laay wax. Foofu amatul dara loo xamante ne dama koy wax foofu. Waaw, léegi nag loolu moo lay won ne ñun nekkuñu ay ennemi. Voilà, dañuy liggéey rek. Dégg. Waaw, nekk business boo xamante ne tey kenn ku si nekk da ngay yéene sa morom. Waaw, pour bëre ak moom. Waaw, kenn ku si nekk boo ci génnee tamit da ngay dem investir, waaw, seeti leneen, investir feneen, nekk si leneen.
Seeti leneen.
Kon foofu noonu xam lu ma la. Waaw, respect chaque jour dafa war di nekk pendant, après. Waaw, man loolu mooy sama gis-gis quoi.
Moo tax nga doon insister ci foofu ni man combat bi ci sama bakkan laa ci teg. Di ngeen naa leen wan ni xaajuma combine ak moom, balaa musuma dégganteeg moom ci biir combat bi, te loolu combat bi da ko déterminer. Jarul sax ngeen koy waxante, parce que ku xool combat bi xam ni metti na metti boo xamante ni kenn xalaatu ci sax ay combine ak yooyu.
Gisal nga sa bopp yow.
Waaw, ñëpp a gis, Sénégalais yëpp a gis.
Waaw, kon jeex na.
Non, man face à face bi xam nga lu tax du neex. Dama dajale ñaar ñoo xamante ni man dama dajale woon samay ay question, dajale woon sama yu bëri, mais ñoom ñaar ñëpp sotti nañ ma ndox mu sedd, parce que Modou Lo ak Siteu dañoo rusante. Ah Modou?
Non, du ay rusante ma ni ko xool.
Ah non Max, du question bëri. Non, waxuma pour ñu tàngal de, non, loin de là. Max, kii c'est pas la première fois ma def face à face am. Kii c'est pas la première fois ma def face à face am. Je les waxuma ñoom ñaar nañ jóg def, mais dama ne kersa bi laa bëgg Sénégalais yi gis ñoom ñaar seen diggante ak respect bi nga xam ne moom la ñu joxante. Loolu dama koy encourager pour yeneen mbër yi ñu xam ni ñii adversaire la ñu woon, tey ñoom ñaar ngi ni kenn mënu cee siggi xool moromam. Foofu laay waxee, waxewuma ci côté négatif, damay wax ni lii respect la et j'en suis fier, te bëgg naa ñoom ñëpp ñu tàccu leen. Franchement ñëpp tàccu leen, parce que lii mooy respect. Ci foofu sax laay ñëw ñu dugg ci cadre mystique, préparation mystique bi, parce que Bouba mu ngi fi, Djili mu ngi fi, Lamine Seck mu ngi fi. Ñu fàttali ni tamit sama doom mooy tëgg dimanche, loolu moom il faut ñu xam ko, Jamaïcain mooy tëgg dimanche. Loolu bëgg naa Siteu wax ci, bëgg naa Modou Lo wax ni, bëgg naa ñëpp wax ci. Mais Bouba, bu fekkee ne am nga question boo mun a poser Modou Lo ak Siteu, surtout ci côté mystique, ñu poser ko après ñu ñëw. Aca Bouba,
Waaw, mais Lamine yor ma micro.
ankañ micro, yor nga micro, bu la neexee nga ñëw taxaw fii sama wet kaay. Bouba Samb, yow sonn nga ci làmb ji torop, da nga dem ba da nga tooy ci làmb ji, lu ne daj nga ko ci làmb ji. Kii mooy Bouba Samb bu IGFM, mu sonn lool ci làmb ji, ma nga kër Siteu, ma nga kër Modou Lo, ma nga fépp. D'ailleurs sax wutal naa ko rubrique ci biir jogante, déjà dinañu ñi ngi togg li nga xamante ni moom mooy rubrique bi bu neexee Yàlla. Bouba, Siteu ngi nii, Modou Lo ngi nii, boo amoon tey question boo leen di poser, lan ngay leen di wax, surtout concernant préparation mystique bi ak tuus bi?
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñaari champion yi, di nuyu promoteur bu mag bi.
Mansour.
Mansour, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp. Man nag Khady, Lamine, samay wax du ci bari. Ndax li ma mën a wax rek mooy dama leen di njukkal ñoom ñaar. Aw ma question bu ma leen di posé.
Waaw.
Ndax ñaar ñi dañ nekk ñaar ñoo xam ne que ay royukaay lañ.
Référence lañ.
C'est ça. Parce que ñoom dañu xawoon bokk yoon ci làmb.
Trajectoire.
C'est ça. Parce que kii bi muy door, ñu bëri dañ ñu woon mënu ko, du fi yegg si. Kii aussi bi muy door, ñu bëri dañ ñu woon comédien la, du ko du fi du yegg.
Dëgg la.
Ñuy wone Voilà, xam nga kon ñii ay royukaay lañ ci ndaw yi nga xam ne que ni dañu dugg ci làmb ji.
ci waxtaan sànq ak Max.
Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf. Et puis ñu lay féliciter aussi ci turu Pape Cissé, ci turu Mao Cissé, ci turu groupe Futurs Médias yëpp. Vous avez fait un grand travail. Loolu moom moo tax sax tey ma recruter la ci joŋante, jox la ci rubrique spéciale boo xamante da nga koy doxal. Khady Faye, fekkee ne am nga question, ñëwal Khady. Khady, pas de question yu tàng yooyu de. Bu fekkee da nga am sa question yu tàng yooyu, da nga ko téye. Non, ñëwal fii, dama bëgg nga feeñ. Kaay fii. Kii moo posé woon question Yékini ba Yékini bëggoon ko dóor kurpeñ. Kaay am, kaay. Moom lañ doon tuddee Lamine Samba bu jigéen ci làmb ji. Khady, tere sedd rek, tere sedd rek, voilà. Bu paree ñu ñëw ci jiili. Khady, gars yi nee nañ nga ñëw ba nii. Ah waaw, viens, on veut te voir là. Ñëwoon. Et puis Modou, man ak moom Walf la woon, mu nekkoon Walf Sport, ma nekk Walf TV. Ba tey muy nekk xale boo xamante ni franchement ku respecté liggéeyam la. Ñaari mbër yaa ngi nii, ku leen ne ñaari ñi ñoo doon dóorante kurpeñ dimanche bi la passé, nga weddi ko. Loolu mooy sport. Ñu bëri war nañu jàngat ci ñoom ñaar, ñu bëri war nañu roy ci ñoom ñaar, ñu bëri war nañu xool ci ñoom ñaar, ndax sportivité nii la. Lii mooy sport. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, waaye ñoom ñaar ñooy joxante cër. Nit ki boo ko joxul cër, du la jox cër, et le respect est réciproque.
Dëgg la Lamine, ma lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan yëpp. Di nuyu ñaari mbër yi, di rafetlu toogaay bi. Ma amoon question quand même. Benn bi Siteu laa koy jagleel par rapport ak jour combat bi li xewoon. Ñu bëri gis ko. Kii di Pape Mbaye, mu puus ko, mbëkk ko. Neexul, mais dañ koy laajte parce que ñu bëri dañ ci waxtaan. Parce que mosuñu gis Siteu am genre réaction boobu noonu. Ñu bëri jàpp ne manque de respect la. Mu buux Pape Mbaye ak Papis. Ñu koy laajte lan moo ko waraloon ak est-ce que woo na Pape Mbaye après pour jéggalu ko. Ak est-ce que loolu du yàq digganteem ak Modou tey. Modou, laaj nga ko sànq mystique bi.
Mais nañ bàyyi Siteu tontu ba pare.
D'accord.
Aca Siteu.
Waaw, lu mu wax dégguma sax.
Moom li mu la am, joxal ma ko micro bi. Moom li mu la bëgg a wax mooy.
Micro moom ngay jox micro.
Waaw, moom li mu la bëgg wax mooy fii action bi nii. Li nga def Pape Mbaye nii, te ci Papis nga ko njëkkee.
Mbëkk bi nga mbëkk Pape Mbaye.
Lan la woon? Excitation bu ëpp la wala lan la?
Non, maa ngi jégalu sax.
Ndeysaan.
Waaw, parce que moom tamit suñu père la, suñu lépp la. Waaw, mais Yàlla dafa dogal, gis nga digg géew boobu noonu. Ku fa rusul dugg noonu. Waaw, lépp luy gàllankoor wala lépp luy lu mu mën a doon, waruloo ko daw. Foofu làmb kese la. Waaw, nit ñi nañ ko xoolee lu positif. Mais pas lu négatif. Du loolu làmb du ma ko def. Du dëgg. Waaw.
Mais est-ce que woo nga ko pour jéggalu ko?
Damay dem ba foofu.
Ah, di nga dem ba foofu.
Bàyyi ba Ma jeexal sama contrat. Waaw.
Dangay dem ba këram jéggalu ko. Ok.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu rafet na. Di nga dem ba ci kër Pamba. Sa diggante ak Papis nag, parce que xam nga ñu bëri nga doon wax premier signature bi tax gisuñu ko woon, sa diggante ak Papis li.